Mën a jàppale ñenn ñi nga xamante ne ñoo di taalibe yi dem, surtout de gis nañ démb mesure yi nga xamante ne génnee nañ ko, muy ministère du commerce jëm ci lever kii bi nga xamante ne moom moo mesure yi mu teg ci affaire ceeb bi.
Touba moom, li ma waxoon fii keroog, di leen ndokkeel ñoom ñëpp nag. Bari na si ñoo xam ni sëñ Ousmane Bousso, Moustapha Fall ak ñoom sëñ Assane Mbaye, bari na fi ñoo xam ni ñu gën a bàyyi xel Grande Gueule. Bari na ci trop, am na si ñoo xam ne parfois sax bu ma neewul direct ñoo may fàttali heure bi, ñoom Moustapha Fall. Ñëppay sànni message. Dafa mel ni Touba moom bokk nañu ci ñi ñi gën a bàyyi xel. Di nuyuwaat sëñ Mansour Thiam Tiwaawoon, moom it kurus buñ commencé rek mu tàmbali yor kurusam, mook Thierno Omar Daaf nañu ñun la ñuy ñaanal pour bu ñu toogee di ñu suivre, ndax liñ leen di leeral ñuy faral di waxaale amin. Li may wax ci Touba, ngeen baal ma, ndax dafa am waa Touba yoo xam ne dañoo jëf-jëf ju rëy jëmale ko ci sama doomu ndey muy Badara Gadiaga. Ndax sëñ Axma Mbàkke bu sëriñ Moodu Bousso Dieng bu sëriñ Fàllu bu sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, semaine bi jaabante na ñaari yoon seet si Badara. Sëñ Axma, soxna Awa Gajaga mu jigéenu Bàcc Gajaga moo ko jur. Soxna Awa Gajaga turandoo caatu Bàcc Gajaga, soxna Awa Gajaga yaayu Aysa Jaw. Ñu ngi jaajëfal sëñ Axma jëf jooju mu jëf seet si Badara jóge ba Mbooro. Beneen bi, immeuble bii kan mooy turandoo? Sëñ Abdou Fatah Mbàkke di sëriñu Bugaan. Sëñ Abdou Fatah, sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, sëriñ Modou Moustapha, sëriñ Touba. Njabootu sëñ Abdou Fatah yépp démb ñu ngi woon Rëbës, ànd ak seen mag ak seen xalif muy sëriñ Moustapha, ñu dippe ko maamam, mu ànd ak sëriñ Cheikh, ñu tibbee ko sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, ànd ak soxna Astu Fatah Mbàkke, ndax seen papa sëñ Abdou Fatah ak sëñ Bàcc Gajaga la woon. Keroog bi mu leen di dénk xale yi, xale yi di fa delluwaat di yeesal seen njébbal, maa ngi toog bi xale yi di jëlaat seen njébbal bi sëñ Abdou Fatah wuyu jee boroomam, maa ngi toog Badara di jëlaat njébbalam di jox sëñ Moustapha. Keroog bi ñu nee dañuy jàpp Bàcc Gajaga, sëñ Abdou Fatah dana defar leen ñaari convocation. Keroog bi muy sanc këram, sëñ Abdou Fatah moo jiitu. Ba mu nekkee Maroc, sëñ Abdou Fatah moo njëkk a ñëw ne delloo si leen Bàcc Gajaga, parce que yëgoon na ni dañ li desoon ci ay fanam bariwul. Loolu xale yi def nag rafet trop ci Badara, rafet ci ñun, rafet nag ci Bugaan, ndax waa Daaru Xuddoos lañu. Jëf jooju ñu jëf rëy na trop, ndax boo nee ci kaso ne ci tolof tolof, bari na sëriñ yoo xam ne lu ne ngay sëkk ak ñoom, waaye boo nekkee ci kaso bariwul sëriñ yuy jóg di la seet si. Moo tax ku ko def nag ñu wax ko ca kaw, ndax xew-xewu jàmm ñëppay fagu dem. Boo nee ci tolof tolof nag, ku sant Mbàkke ñëw seet si la, dafay fort ci yow. Ñu ngi gërëm bu baax sëriñ Moustapha ak waa Daaru Xuddoos yëpp. Touba, élection yi ñu génn, ñaata la jox Bassirou Diomaye Faye? Est-ce que du Touba moo tax sax ñoom ñuy gagné ah?
En tout cas am na fi lu bëri de.
Touba ñoo ndogu gont, xawma nuñ koy waxee, xëdd voté ndogu jubilé. Touba Mbacké waaw, mais ñoom ñoo ne changement, rupture. Ay rupture dafa war am impact ci màggal gi. Sëriñ Muntaxa moom dane Sëriñ Touba rek la lijjanti. Bañ na ko ba dafa tere woon politique biir Touba, alentouru Touba, li wër Touba. Moonte Touba tàccu nañ fa ku ne. Sëñ Muntaxa tere na yuuxu ci jumaa ji de, waaye am na ñu fa yuuxu ndax victoire, bëggoon ndam. Kon damay wax régime bii, nguur gii, màggal moo waroon dàq ci màggal yi. Ndax lan? Ndax waa Touba dañ leen ko jëfal. Ñi ngeen gis ñu ne ci réseau bi yëpp di attaquer ñiin ñi, rajo yi, làmmiñ yi, ñoom ñëpp fuñ dëkk?
Touba.
Avocat yu régime bi yëpp fuñ dëkk?
Foofu.
Waaye dégg nañ sëñ démb rek sëñ Bass Abdou Khadre mu baax mi, bi muy fàttali la ko baayam ba sëñ Abdou Aziz Al Amin doon jàngal ci politique rek, lu ne dégg na ko ci réseaux sociaux bi. Dama ne màggalu ren laa wax, yéen ñii toog ci régime bii après Ablaye Wade, Jamonoy màggalu Ablaye Wade, ñëpp yëgoon ni Ablaye Wade taalibe Serigne Touba la. Ñëpp yëgoon ni Touba dafa contribuer ci li fi indi Ablaye Wade. Waaye après Ablaye Wade, élection bu ni mel, waa Touba ni ñu falee ñii, joxaat leen législatif yi, joxaat leen présidentiel yi, premier tour yi li ci Touba dugal ëpp na 90 %. Te boo xoolee l'étalage gouvernemental, est-ce que di nga ci sentir Touba? Waaye ñu waa Touba ñoo voté.
Député rek la am de.
Ano dama ne Touba ñoo voté. Cheikh Thioro Mbacké moom nee na moom sëy na ba pare, dootul faseeti. Waaw, dama ne Touba sur le plan économique jamono ji dañoo war a yëg ni dañoo bokk ci ñi gagné. Touba seen wàll ci résultat yi, seen wàll, parce que dañ koo xeex. Macky Sall ñaata la contribuer Touba ci investissement? Donte dafa doon ñàkk du fa gagné, mais xooluñu bilan, xooluñu lépp, dañ ne ko doyooñu sa programme économique, doyuñu, solution bi lañ soxla. Waaw, waa solution, wax leen, sagal leen ñi leen votel. Man parce que boo xoolee du point de vue des résultats rek ci électorat bi, heure bii Touba waruñoon am tolof tolof ci inondation wala ci ndox. Jamono ji nag li tax nga ne contexte économique, ndax 72 heures ndox bu ganee sa kër, 24 heures rek économie taxaw, marché yëpp a bloqué. Am na fu muy wax nii, am na ñu amul fu ñu dëkk. Pourtant daaw ndox mi nii la defoon. Barthélémy Dias jël ville de Dakar, service technique dëkk fa une semaine, ngacc ndox mi yépp. Ñu ne ko non, pourtant Dakar nga yem de. Mu ne déedéet, Serigne Touba amul frontière. Ren ndox maa nga foofu, ñu ngi wax rek, mais ndox maa nga fa de. Ñoom Bara Gaye social moto pompe yeeg, gis naa ñëpp di dem. Bougane aussi tamit ñu ngi ko fay woo, ñëpp a ngi fa, parce que am na ñu ne ci biir ndox mi, am na ñu ne ci quartier yi, am na ñu ne ci quartier yeeg sancaan yi, caméra mënu fa yegg, ñu ngi dund ci biir ndox mi. Daaw Barth def na fa une semaine te ñu ngi wax, mais fàtte nañu loolu. Te kër yooyu ñooy dalal gan yi, kër yooyu la gan yi di dal. Kër yooyu la ñu war a def ci màggal gi, wala la ñu war a contribuer ci defaraat seen kër, parce que màggal buy jot dañuy revêtiraat seen kër yi, changer waat, dindiwaat meuble yi. Waaye jamono ji ñu ngi ci ndox mi, bagage yi war a dugg foofu ñëw commerce, ñu ngi leen téye taxaw. Bés bu yegsee prix yi du yokk. Foofu lay waxee, ndox mi bi fa dekk nañ ko ŋacc ba pare jël programme spécial, parce que biir màggal gi mën na taw, parce que ci biir mois d'août la ñu nekk. Nañu jël ay mesures, préparer ko, évacuer ndox yi, ut ay zone d'évacuation, xool nit ñi nu ñuy def pour libérer seen kër yi, parce que taw xeer, taw lu munti taw dañuy màggali, ndax Covid sax terewuñu woon màggali. Waaye li Serigne Touba di jox état ci taxe, li Serigne Touba di jox état ci relance économique, li Serigne Touba di jox état ci taxe avion yi, li Serigne Touba di jox état, boo ko génnee ci 200 et quelques milliards, jamono bi may wax ak yow, entreprise yi def production alimentaire yëpp bouclé nañu seeni commande. Kooku Serigne Touba moo koy def at bu nekk. Réservation yi, billet d'avion yi, kooku Serigne Touba moo koy def sax. Moo tax impact économique bi Touba di contribuer ci état, man waxuma sax électorat bi la fal, waaye impact économique bi surtout. Ba pare sa tourisme religieux léegi Touba, accréditation presse bi ñaata lañu, international bi ñaata lañu, cérémonie religieuse Touba am na ñoo xam ni daaw gis naa ay dëkk étranger agi yoo xam ne lenn rek a leen indi woon mooy ñëw ci cérémonie màggal bi, xamaale Sénégal. Tourisme religieux, diplomatie religieuse, organisation internationale yëpp, ambassades yi ñëpp, Union européenne ñëpp a ngi fàq jëm Touba. Waaye léegi dëkk bi nga xam ne ni yow sa capitale religieuse boobu jamono ji ñëpp fa lañ dem jublu ci, sa économie di ci dawaat, sa tourisme religieux di ci dawaat, sa diplomatie di ci dawaat.
Waa dëkk boobu mérité wul li ma wax ci conseil présidentiel, ñu toog waxtaane ko. Waaye nag dafa am loo xam ni nag man dama am lu ma wax, muy waa Tivaouane ak waa Touba ak ñëpp, ñun bokk taalibe yi, parce que ku tabax ay université 36 milliards, defar ay juma comme ni Makhtar Cissé réussir ci àjjana bi. Parce que xam nga lu tax centrale bii ñu defar fii, Samuel Sarr mii ñu tere màggali mu toog, ñu teg ko bracelet, Khadim Ba mi ñu bloqué fee génnul, recapitalisation Sarr moo ci nekkoon, mais ay murid, ay kilifa, ay borom xam ñoo daje indi centrale boo xam ne tey mooy alimenté. Programme bi ma gis lekku fii xaw ma biir Touba, ñu def ko ci kër Serigne Ndiouga Kébé. Ñooñu war nañu réfléchir ba am ay industrie de transformation li war Touba. Économistes yi, parce que xam nañu war a dépasser loolu, mooy c'est-à-dire nañu daje. Gis nga bi Sëñ Mountakha bëggee tabax université bi, dafa daje opérateur économique yépp, opérateur économique yi mobiliser ay milliards ba pare te ñoo ko tabax, tabax matériaux, ñoo tabax foofu, ñoo réceptionné, tabax foofu infrastructure yi fa nekk. Waaye est-ce que jot na ñoom ñu toog léegi réfléchir? Xam nga lu tax? Mooy impact économique bi, mooy lan la ñuy dugal, lan la ñuy dugalal état.
Très bien.
Parce que programme Màggal Touba, waxuma un premier jour ba 18 safar, après 18 safar, un mois yi recette yiy dugg, lan la ci màggal am, lan la màggal contribuer ci ay recettes. Beneen bi, état du Sénégal aussi ñu ñëw toog wan leen ni lii chaque année day dugg. Waxuma tissu rek, tissu rek, dama ne tissu rek, tissu suñ société industrielle yii nii yëpp rek, màggal Touba mënoon na fay am relance. Parce que ñëppay sol ay yére màggal, ñëppay challenge yor ay fu ñu koy jëlee ji Chine. Waaw, loolu suñu société yi mënuñu ko capter. At bu nekk ñu dem seeti Serigne Mountakha, mu tànn benn tissu, ñu tuddee ko màggal Touba, relancé wul suñu économie bi. Nag yi ñuy jëli ji, combien de têtes de bête mooy jóge fii ñuy dem ci sous-région bi di ko jëli ji? Loolu xajul fii Sénégal, fii ci réew mi. Investisseur murid yi, opérateur économie murid yi, waa Hizbut Tarqiyyah yi, xam naa ne ñu ngi ci réflexion yi, mais foofu ñu tëju toog ak sëriñ bi, parce que màggal Touba ak gàmmu Tiwaawoon mbirum barke la, état attanu ko, ndax benn këruk sëriñ rek la fay génn, état attanu ko. Foofu ñu demee dans ce sens, parce que économie de la consommation lañ am. À part màggal Touba, gàmmu Tiwaawoon, gàmmu Medina Baye, ban recette lan moo fi organisé wu luy dugal xaalis 200 et quelques milliards? Te bañ defee étude bi yàgg na, defuñu étude bi combien d'années? War nañu defaat étude bi, ñu xool ndax yeggul 500 milliards. Après ñaata la ci sër, ñaata lañ ci contribuer indirect?
Tubaab bi bu ñu amoon Serigne Touba kon kenn waxatul.
C'est-à-dire nit ñi ñu ngi ñëw ba fii di ko gëstu. Boo demee Bamba Day, maire New York mooy ñëw. Dañu war a xoolaat domaine boobu. Beneen bi si topp mooy homme d'affaires yi.
Très bien, Abou.
Ñoom Bougane dem na Touba, ma gis ko mu wax ci affaire mbalit bi. Xalaat ci ni am na benn affaire ba xale yi doon ko challenge ak nangam nangam bu période bii di toll nangam nangam. Mais il faut que man mënuma gis nga am Ablaye Dia Sénico, ñoom Demba Ka, nga am kilifa yu toll noonu, nga am ku mel ni Samuel Sarr, nga am ku mel ni Khadim Ba. Mais ñooñu pour man war nañu toog, Bougane Gueye Dany, ñooñu ñu tëju, sëñ Moustapha Mbacké Nassirou, ñu tëju toog xool, parce que mënuñu chaque année ñoom ñooy may état bi ay milliards, après état bi dala ngaabu gii rek mënuñu leen defal ay voies de contournement. Problème mu ndoxu Touba bi, chaque jour état bu ñëw bëgg koo def way.
Très bien, merci.
Alors que Touba bokk ci lii relancer économie.
Merci Abou.
Foofu
Merci, merci beaucoup Abou.
Mais bi ci topp nag mooy ñi falu nii ren moom, ñi falu.
Ñu
Seeni militant, seeni sympathisant, seeni avocat ak ñay nekk Touba di wax, di leen saagal, di leen xullool, war nañ leen delloo naar bi xoromam nag, sagale leen lii. War nañoo màggal màggal bu neex.
Mais j'espère que ni bi yoon bu ñu génnee ci màggal gi, kenn du ñëw ci li fi amoon ak Omar Diagne, parce que épisode Omar Diagne bu daaw bi mi ngi fi des ba léegi, ci bi ñu nee dañoo adressé benn courrier pour Loger ay gan ak yu ni mel.
loger ay gan.
Je pense que ni lu daaw la, épisode bu metti la.
Même bu ñu ko bañee
Je pense que c'est déjà.
Même si c'est du passé, mais évitons que mu dellu si waat, parce que xam naa ne communauté mouride bi, communauté d'organisation bi, loolu dinañ ci tenir en compte. Mais en retour, est-ce que état bi xalaat na ci loolu pour éviter yu mel noonu amaat? Instant bi waroon na fekk ñu naan hôtel 5 étoiles Ñu ngi koy tabax à Touba.
Merci beaucoup, Kader. Dinañ ci ñëwaat.
Non seulement
fii ba ci biir semaine bi, incha Allah dinañ ci ñëwaat fii ba ci biir semaine bi. Ñu ñëw ci dialogue national bi ak l'opposition pa bi nga xamante ne moom moo demoon wuy ji. Gis nañ ne rejeté na li jëm ci wàllu conclusion yi nga xamante ne ak recommandation yi. Alors tey ci situation boobu ñu janoog taskatu xibaar yi daal di ci génn jàpp ne amul.